Kilifa diine yi war a def.
Merci beaucoup.
Kii li mu def juumul ci communication benn yoon. Sénégal dañu bëgg doon ay naaféq. Gis nga tey li mu def, Maam Abdoul Aziz la may fàttali Njóogu Faama. Man xaw ma ko de, gënuma ci ndey, gënuma ci bàyyi te gënuma.
Merci beaucoup.
Bu ma sentiroon lenn lu xeetu ñaawteef, maa koy njëkk a laay fal. Kii li mu def, communication la def.
Macha Allah.
Bu fekkee nit xam nga lan mooy communication, maanaam dafa def communication boo xamante ni maanaam waree fam kii ndeysaan, xoolal, dañ ko war a honorer. Dañ ko war a honorer. Bu fekkee dégg ngeen fi mu waxee, da ngeen ko war a honorer, parce que tey buñ nee Pape Cheikh Diallo lu ubbi la, journaliste yi am droit wax ko. Dama ne woykat yi war nañu woy sax, woy ci góor jigéen ñi doon ubbi ci réew mi. Li mu def dafa bokk ci luttons contre l'homosexualité ci Sénégal.
Merci beaucoup.
Li mu def, tapet du ko def, dof du ko def, ku bañ sa réew doo ko def. Li mu def dafa bëgg ay acte bu noble la def. Li jéewuma lijjanti luñ ko tafee, mais man je suis avec moom à 100%. Yaa ngi dégg, maa ngi gis sax ci biir waxtaan wi Abano Stress waxtaanee nañ ko ñoom avant ñu koy def. Gis nga, kii du dof. Kii yow comédien boo xamante ni utal nañ la passeport, utal la visa, yóbbu la France, ak ni France neexee, seddaay bi, glace gi di wàcc, man gis naa ko. Bu ko neexoon daw. Déggoo ma de, kii artiste la, noble la. Li mu def, xaaroon naa Sénégalais yu bëri def ko ak rappeurs yu réew yi. Fii la ñuy toog di saagante ay ndey, sa sili bu bàyyi sa yaa day diggu Ndakaaroog, yaa day diggu camp pénal ak yow sa ndey sa xeesal dagg ndey, dañuy saaga waale ci seeni ay woy. Waaye sujet bii di xeex homosexualité, doo si dégg ku ci ubbi gémmiñam di wax. Te lii moo jara woy. Barki Dembo Njaay, Sidi Diop a ngi génnee morceau, nee na dafay sensibiliser. Li mu war a woy mu ngi ni jodd te woyu ko. Homosexuel yi, képp ku wax message véhiculé ko, jëmale ko ci ñoom, yow yaa ngi def liggéeyu procureur, yaa ngi def liggéeyu avocat, yaa ngi def liggéeyu un Sénégalais lambda, un vrai patriote. Xeex dafa bëri façon. Ba ci Wally Seck, man maa ngi koy xaar mu génnee single. Yaa ngi dégg, moo jiitu nag. Maa ngi koy xaar mu génnee lu mel ni single. Xam nga lu mu expliqué, wax na xeere na wow kongu sax na dëgër. Waaw, réew mi fu mu toll na dëgër la ñu wax, gaay na dëgër. Mu am lu mu woyee rek, loolu dina am lu muy def ci peuple bi. Nit ñi si boppam dinañ gën a mobiliser wu, xam ne lii du lu ndaw. Benn rappeur laa gis mu koy xeex, muy No Face. No Face kese laa gis mu dëggal boppam, ndax No Face dafa am lu ko metti, maanaam à part soo gisee mu koy xeex di ko fësal, parce que No Face nag, bul fàtte ni moom moo nekkoon ex jëkkëru Mia Guissé. Te Mia Guissé moo góor jigéen boobu di ñuy wax Biggi ñooy fanaan. Yaa ngi dégg, te mën na koo indil problème, te doomam mu ngi yaroo foofu ci kër ñoom Mia Guissé, ci kër Mia Guissé. Yaa ngi dégg, léegi moom doomam ji ci jotaayu góor jigéen yooyu doomu No Face di nekk, loolu moo naqari xolu No Face. No Face day génn def rap, wax na gars yi nañu dem ci góor ña sa jigéen ña, jigéen ña wax ay waxam. Xam nga lu muy expliqué. Mais Mia Guissé bu génnee day gaaruwaale maa tey tàngal xol bi, café meew. Ma bañ a dévier live bi, mais li tax ma indi leen exemple bi rek mooy rappeur yëpp sénégalais yi ñu ngi leen di xaar.
Effectivement.
Bu fekkee du ngeen góor jigéen, génn leen ngeen dugg studio. Ngaaka Blindé bu saaga woon léegi benn rappeur bu ndaw, nga gis rappeur ba jug dem dugg studio, même bu amul xaalis, promoteur dina fexe ba lijjanti ko balaa ngoon mu de mu génneel ko produit.
Dégg naa dëgg.
Ay naa fekk ngeen. Sidi Diop a ngi nii waroon a woy ci góor jigéen ñi. Lan moo tax ngeen indi doomu jàngoro sida ci suñu diggu réew mi? Yéen deel yéen da bàyyi naa leen, ndax yéen góor jigéen ñi da ngeen a bon, da ngeen a yàq drapeau Sénégal, da ngeen a toroxal suñu réew, li ngeen def baaxul. Loolu la Sidi Diop waroon a woy, waaye mu toog naan Adamo taal live am di yàq nit ñi, Soko taal live am di yàq nit ñi, ah may lambar lambar taal live am, fekk ay saagakat yu toog di traité seen cas, yow nga dal seen kaw, tudd seen tur ñoom ñëpp. Xam nga Sidi Diop amul entourage.
Ma koy saaga di dal ci kawam, foog ni moo ko def, ndaxate Matar Diop suba teel moo ne ci ginnaawam, moo bind cassette bi, moo def lépp. Sidi woy rek la ca def.
Mais
Ma xam ni ñii ay dof lañ, waa suba teel. Xaw ma suba teel, xaw ma fajar teel.
Mais Chouco.
Waaw.
Mën naa la poser benn question?
Vas-y.
Bon, man la engagé quoi, parce que loolu.
Non, yow sama xarit nga, yow lu la neex posé ma, man awma ci problème.
Voilà.
Yow dooma mer loo dooma yow yaa ma gën a sa bëgg sama jëmma. Yow posé ma lu la neex yow. Man maa ngi lay dégg.
Léegi man bugguma sànq damay wax naan Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne sunu population ñooy juger artistes yi ci seen kàllaama, ci seen parole ak ci seen colin. Léegi ma ne tey jii, pour génn un peu dans le cadre de Toch, Sidi Diop bi mu defee single boobu mu génnee ko, man xam naa la te xam naa ne man yow yaa ma njëkk a xam Sidi Diop. Bi mu defee loolu, pour man, je pense que tey jii daf non seulement buzz bi gën na yokk ci ñi nga xam ne xamuñu leen woon, mais tey jii ñi nga xam ne ñooy def ay cas, parce que cas ak actualité benn la, tu vois. Tey jii pour man, bi ma ko yëgee, man xam naa Chouco. Yow man tey jii Chouco dafa gën a yokk tey jii daraja Sidi Diop. Ni nga ko yokkee mooy Sidi Diop dafa génn single boo xam ne non seulement musicalement dafa neex, beat bi neex, mais boo xoolee man li mu woyee intéressé wu ma de, mais ñi nekkoon ci table bi muy maanaam y avait Matar Diop Subatel bi nga xam ne presque day bind way. Man keroog laa yëg ne Matar Diop Subatel mooy bind way yu bëri.
Xanaa da ngay jekki saar di jël lu bon. Non, Pascal nag dama laa rus, mais da nga fa mel ni yow da ngay jekki saar di tux di làqatu.
Mais
Non, yow Pascal, non, defal ndànk. Yow dafa mel ni da ngay jël ay pion de.
Wala
Non, yow defal non, defal ndànk. Dañ la ko woyalul.
Mais soo boobu
Non, déglul rek. Yow da nga dégluwul, xanaa amoo dégg-dégg. Yow nooy ànd ak woykat bu toll ni Wally Seck te ba pare sa bopp bi yow dara nekku ci.
Xaaral ma déglu son bi.
Non, bu ko fi teg de. Way wuy këpp ga ba nga teg ko fi.
Waaw, waaw, ok.
Man kay man lay neex, man la tegal.
Waaw, ok. Léegi lan moo ci
côté way wuñ ma woyal yow?
Léegi côté positif bi su ko côté kii bi, côté yow foo gisee côté kii bi quoi, maanaam lépp lu am positif rek am na lu négatif, entre guillemets.
Négatif rek la way, ay mbalit dong la fi teg. Barki Seydunaa Muhammad, lii mënu cee jaar ba jël micro d'or, lii mënu cee jaar ba jël Grammy Awards, lii mënu cee jaar ba jël raaya yi Wally Seck di jël. Su ko bëggee moom Sidi Diop day régler communication. Xanaa xamuloo Coumba Gawlo dafa astafurlah, damaa juum, Titi dafa intelligente, ndax Titi am na ay jamono Adamo sonal ko, di ko xas, di ko saaga, di ko yàq, di ko toroxal. Titi génnee way ne ko soppil sa jikko ji soo bëggee am lu baax. Jikko mooy nit, way ko ci jikko. Te xam nga jikko, jikko mooy nit, jikko mooy tukki, jikko mooy ñibbi, jikko mooy yàgg fenn, jikko mooy dem, mooy dillu si, jikko mooy nit. Da ko woy te tuddul turam, mu xam boppam. Est-ce que comprendre nga? Mais Sidi Diop dafa ñëw def la affaire de primaire, mon frère. Jamono bi nga xamante ne ñi ngi kaas naan góor jigéen yaa ngi kattante seen biir, ah, homosexualité bi Sénégal, Pascal Wali ñëpp di ko jooy, di ko naqarlu, woykat yi war a dugg studio jàppale peuple bi, jàppale askan wi. Dama ne Maam Abdoul Aziz rek laa jooy. Maam Abdoul Aziz, Maam Abdoul Aziz mooy unique sëriñ ci Sénégal boo xamante ni dafa ñeme dëgg. Benn sëriñ moo am ci Sénégal bu ñeme dëgg, moom kese, moom kott, moom dong. Barki yaa Rasulallah, maam da baax bu fekkee woon góor jigéen yii dina def communication bu rëy jëmale ko ci peuple bi, defaat beneen communication jëmale ko ci askan wi, defaat beneen communication jëmale ko ci gouvernement bi, defaat beneen communication jëmale ko ci àddina bi.
Est-ce que du ñu may ñeneen ñi wax, Pascal?
Li may wax dama ko yow noppil yow. Gis nga Pascal.
Doo may ñeneen ñi wax.
Momo, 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 xaaral mu daan Momo.
Xool, gis nga man bekk suukar yii, bekk suukar yii, vraiment, vraiment, Pascal, yow yaa may def loolu ne.
Non, ñëw ci ko.
Sama waay nga, barki Yàlla, billaay, parce que ñii du ma wax ak ñoom. Pascal, man bu ma demee ci jotaay, bu ma yokkulee du ma wàññi.
Dëgg la.
Ñii du ma wax ak ñoom, Pascal. Ñii yow yaa tax ñu bëgg buruxlu. Dimbali ma ci ngir Yàlla. Fi ñu nekkoon neex na torop. Yow mënoo fee wax lu gën a leer li ma fi wax. Dama ni maam Abdoul Aziz Dabakh Malick ñoogu faama bu fekkee woon jamonoy Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ni moom mooy as jonn góor jigéen toog jàng xasida Sëñ Bamba yépp naan asiru mina labra naan déetawaay mu dem fële naan damay naan ay dorog moo tax may mën a tëddee ak Pape Cheikh Diallo. Léeg-léeg ma am envie mu tëddee ma, léeg-léeg ma gis nga. Xoolal maam Abdou bu ko fekkee woon dina def communication.
Mais sëriñ yu tey yii amul ku ci génn wax, waykat génnul wax, influenceurs yi rëy làmmiñ yi, ñi ñi jàppee ñooy nit ñu bon ñi, ñooñu ñooy nit ñu baax ñi. Finalement Sénégal, yéen ñi ngeen xool ba ragal leen, ñooñu ñoo jara ñeme. Yéen ñi ngeen wóolu ndax seen dara yu rëy, ndax seen koppati yu rëy, ndax kilifteef gi ñuy leen wan ci télé bi. Xam nga ni Pape Cheikh Diallo bu daan dem di toog di waaraate ci télévision bi, ñaata yoon laa ni ko yéen seen waaraate naa fekk ngeen di waaraate, yow ak oustaz Beuz, mu naan kan yow mal xiyaam buñ fa demee Yàlla boo bëggee def nii def xola muy reetaan di foowee diine ji. Ñaata yoon laa kaas loolu quartier général bi, quartier général bi, parce que dama xamoon li Pape Cheikh Diallo doon. Waaye dama ne la xoola, waxkatu dëgg yi ñoo bëreetul Sénégal, naa feqe yi ñoo fa nekk. Waaw, moom de ku baax la, ku baax la kay, dëgg la. Gis naa barki démb ku ci nekk sa rakk génn di la seedeel, jàngkatu xasida bi, rakk ji génn na, nee na du góor jigéen di waat. Yow sa rakk bu dekkee góor jigéen buy defi lu bon dina la tàggu yow Pascal?
Déedéet.
Yow Pascal, man ak yow ñoo fanaan Saragossa, xam xoolal barki salaatul fatiha, Saragossa neex na, mais yow ñoo bokk fanaan ba fajar, yaa ngi dégg? Ñoo bokk benn hôtel ba fajar, Pascal. Waaye am na moment yoo xamante ne nekkoo fa. Ah, am na ay moment yoo xamante da ngaa absenté. Diggante boobu lu ne xaj na ci.
Dëgg la.
Maam doomu aadama da ngay muus, nit da ngay intelligent. Man nga bokk ak nit ndey ak baay, buy dem di rey nit du la ko wax, buy dem di njaaloo du la ko wax, buy dem di def naka sa dul noonu da koy nëbb. Di nga jur sa doom te doo ko xam, di nga sëy ak sa jëkkër te doo ko xam. Dama ni ñi nekk ci conjugal mariage, yéen a ma gën a xam ni di nga nekk ak sa jabar waa baa nga nekk ak sa jëkkër, yow ci biir kër gi sax di nga ci am ruq boo xamante ni fa ngay denc say bagage, bëgguloo sa jabar di nettoyer ba dugal fa loxom. Ku nekk am nga sa ruq mbalakaan. Ku dee rek sa sutura xaaweeku. Képp kuy dund moom dangay am sutura. TikTok bii mënul yàq dund kenn. Fii ay wax rek a fi ne, ay wax rek. Nit kuy dund moom suturaam mënta xaaweeku. Balaa nga ba sa sutura di xaaweeku, Pascal, xam nga kañ la sa sutura di xaaweeku, Pascal? Bis buñ la jagat jagatee ba génnee la sa kër, Pascal, ñu jagat jagate la yóbbu teg ci ëtt bi, ñu naan fuñ ko jëmee, ñu naan morgue ba la ñuy woo. Barki darajey Rasulullah, xola sa sutura xaaweekoogul de. Defal nànk, buñ la yóbboo ci morgue ba, ba sangakatu néew yi ñëw, ñu sanga ba mu set, ñu teg devant ilimaan, ñu kàbbar juróom-ñaari kàbbar yooyee. Barki Seydina Muhammad, gaskat ba di gas la muy gas, buñ ko waxee ba ñu dugal la ca. Bis bu ñooñu demoon noonu, bu ñu yeggee ca kër ga bañ jox leen nànq yooyu ñuy dànq ba ñu dugal, darajey Rasulullah, balaa bët set, lépp loo nekkee woon ci kaw suuf di ko nëbb, sa njaboot danañu ko xam. Lépp loo doon nëbb ci kaw suuf, sa soxna dana ko yëg. Lépp loo doon def di ko nëbb, sa jabar, sa jëkkër dana ko yëg ci lépp loo nekkoon. Dafa am jigéen ju fa, dafa am benn borom kër bu faatu woon. Doom ya jël téléphone ba, iPhone la, ne dañ koy bëgg a décoter. Fu ñu dem ñu ne leen amu leen ci droit ubbi téléphone bi. Doom yi sob rek bëgg ko tijji. Mën mëne ci seen téléphone baay, mën mëne ci seen téléphone baay ba tijji téléphone ba. Waaye la ñu gis seen baay nekkee woon ko moo doy waar. Pascal, gis nañ fa seen kooyi baay ya, gis fa seen lëfal nday ya, gis fa seen papa ñi mu doon tëddanteel. Xaaj bi yàpp ci mbokk yeeg famille bi, seen baay, benn baay bu bon bu yées te moo gënoon baax ci askan wi. Bi muy dund kenn xalaatul woon ni moom noonu la meloon. Wala comprendre?
Bu baax.
Sutura du xaaweeku ci kaw suuf. Sutura balaa muy xaaweeku, boroom nekk ci biir suuf. Boo nekkee ci biir suuf nag, ci la sa sutura di xaaweeku. Xanaa xamuloo liy génn nii nit ñi di ko xam, ah, moo li gën a tuuti, loolu mooy li gën a yées.
Mais Choco, comportement sénégalais nag, Choco, comportement sénégalais nag.
ñu loqati say denc.
Ah Choco.
Boo dëddoo ñu loqati loo dencoon, ah.
Choco, comportement sénégalais yi ci commentaire bi, mais maanaam li taxoon nu mu tuddati, Toch génn di naqarlu, ñëpp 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 naan ko da nga tooñ, da nga tooñ, mu mel ni comme si ñoom seen bopp li Pape Cheikh Diallo def, maanaam dafa dañ ci kontaan quoi, dañ ci kontaan quoi.
Non.
Maanaam ñëpp di ko waññu.
Bu dee mooy tos, mooy borom rasta yu gàtt yii.
Waaw.
Bu dee mooy tos, kii noobal la. Kii Kii maanaam kii du dof.
Wallaay.
Kii du ngaaka.
Wallaay.
Kii connaisseur la, maanaam comme comédien la, dafay am ton wu comédie bu muy demee. Xanaa xamoo Pascal, yow man comédien la.
Kii sama mbokk comédien la. Man sénégalais yi ñoo ma dugal ci ay saaga ndey. Dañoo bon. Kii képp ku ko taf di ko saaga, yaa ngi koy tooñ.
Wallaay.
Kii dafa participer ci combat bi. Wallaay azim. Xanaa xamaloo xeex xeex dompat ci la bokk, gajj ci la bokk, xosi ci la bokk. Kii maanaam ci domaine bi mu mën. Yow xanaa xamoo ilimaan yi sax heure bii dañoo waroon di xutba, xutba ci jàkka yi, ñu xutba góor jigéen yi. Waaye dégguloo benn jàkka bu xutba góor jigéen yi. Te xanaa xamoo xutba yow du dara. Xutba moom mooy nga yedd ilimaan bi dafa war a yedd askanam. Xutba actualité la, dafa mel ni genre topp kaa.
Dëgg la.
Xanaa xam yéen, xanaa xamoo diine ji, gis nga Yàlla ba muy wax dafa ni sax taarifuuni qabla an ta'buduuni fa lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Doo jóg rek di jaamu Yàlla te xamoo ko. Yàlla dafa bëgg bala nga koy jaamu nga xam ko. Lii lépp moom moo ko amal, dëgg la. Te moo ñu gën a jege sunu ruu yi.
Dëgg la.
Lépp mooma. Waaye nag bu dëgg jotee nañu taxaw ñu wax ko. Yàlla moo ñu ko digal. Boo gisee lu ñaaw ci sa biir askan, xeex ko ci sa làmmiñ. Soo ko mënta xeex sa làmmiñ, xeex ko ci sa doole. Boo ko mënta xeex ci sa doole, nga xeex ko ci sa esprit, sa xeex la. Léeg-léeg ngay combat, benn maire bu toog ca ruq ba woo la ne la: "Sama doom, yow de ki nga doon joteel day, gis naa ko mu wàcc ci pasero." Xam nga loolu sax ci combat bi la.
Dëgg la.
Maire yi toog ci bopp koñ bi dañoo war a bokk ci combat bi, ndax ñoom ñooy gis góor jigéen yi heure bi ñuy xëy di dem marché la góor jigéen yi di génn, di jóge soirée. Kuñ ci gis nañu dem police ñu boole ko. Nañu dem police ñu boole ko. Gis nga kii nii, tos mii mënul toog di saaga ndey ndax du ab saagakat, comédien la. Man ku nekk li nga am loolu nga yóbbu marché. Moom ci wàllam mu ngi koy bay. Yéen ñi koy critiquer, yéen lan ngeen def ci combat bi?
Vraiment.
Tons mii de tooñul, deful dara. Ci wàllu foo sax la ko jaare mu rigolé. Sénégalais nag dañoo soxor. Parce que mu ngi ànd ak Abba No Stress, bokk na ci comédien yi gën a kawe ci Sénégal. Te pourtant maanaam defagul dara, joué gul sax carrière am. Comprendre nga? Parce que tey tant que Abba mu ngi dund, moom du mën a feeñ yenn feeñ yi yu bëri quoi. Wala comprendre?
Kon bu baax.
Lenn maanaam tey kii niveau bi mu nekk, Abba moo tax kenn mënta gis niveau am. Parce que Abba loo doon comédie, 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 boo jàkkaarloog Abba di joué ak moom, yow kenn du gis sa neex, mais kii dafa neex. Ci biir neexam nag, pour Neexam mu mën ko exploiter, faw Abba dee.
Il est très talentueux.
Su Abba dee woon baa mu dof wala mu tuxu wala ñu dàq ko ca télé ba, moom moo fay sës. Dafa mel ni Abba No Stress, dafa mel ni digganteem ak kii, dafa mel ni diggante Pape Cheikh Diallo ak DJ Xësa. DJ Xësa ngi nii da doon regeju ba ñu jàppee Pape Cheikh Diallo. Dama ni Pascal, arxuraan laa lay wax, ayu waay mooy jàmmi waay, ayu waayee jàmmi waay de, ayu waay mooy jàmmi waay. Maanaam jàpp gi ñu jàpp Pape Cheikh Diallo dafa baax gën ci ki nga xamante ne moom mooy DJ Xësa. Ndax boo xoolee contrat yëpp léegi DJ Xësa mooy Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo wu day profité wane boppam. Fu mu toll nii, bu ñu jàppoon Abba No Stress tëj ci kaso bi, mu xaw fa yàgg rek, booy bi dina gën a mën a fël ba réew mi ñëpp mën koo ràññee, ndax moom Abba gënu ko neex. Wasalaam, lii de laa amoon ci ay question, ndax dañoo bokkonte live bi moo tax. Waaye yow sama xarit nga, bu ma la gisee ngay wax lu am solo, mu leer ma ne lii dama waroon taal sama live te aw ma temps bi.
Dëgg la.
Ndax yow xam nga sama vraie vie, man aw ma jot. Aw ma jot, wax dëgg Yàlla.
Walaay dëgg la.
Xam nga su ma rombee nga damay ñëw, pourquoi pas li ma naroon a wax ma ñëw wax ko fii, parce que yow sama waay nga. Te dëgg rek ngay àtte. Yaa ngi dégg lu muy expliquer, mais des fois yow sa gentillesse da lay yóbbee yenn problème yi. Waaw, parce que da ngay ñëw di jéem a baaxal ko bon, wala ngay jéem a rafetal benn kii loo xamante ni doo comprendre quoi. Te mbir yoon bi dafa bëri xaaxaam, yoon bi boo ci nekkee yow da ngay sadik. Pascal, faw nga defaraat sa entourage, nga sadik, faw nga sadik Pascal, faw nga ut say verre yu noir fumé yu dëgër. Waaw, sadik quoi, amul kii sama waay la. Waaw kay, gis nga ba pare reewoo, reewoo, àddina dina seetaan, da nga war a reew, dañ ciy boole reewande, dëggal sa bopp. Affaire yi xoolal, ay nappante dong la, dañ lay siis naan lan waroo kaawal, waxal lu la saf. Nit nga comme ñëpp te kenn gënu laa jàng, ba jàng jotee jàng nga, intelligent nga. Boo dofoon waali du la xëcc di la teg ci wetam. Lan la tous nag, amul dara fii, wax rek a fi ne. Sutura xaawe woo benn sutura fii, ku dee sa sutura xaaweeku.
Balay suturu di xaawee ko, nga dee, ñu suul la ci bàmmeel, ñu dem loqati li nga dencoon. Wasalaam, yow amal jàmm biseen loolu.
Kontaan naa bro, kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf big up.
Grand Assane, grand Assane, waaw, grand Assane. Grand Kéba, maa ngi jégalu de, dama bëgg may kii rek grand Assane. Mu xam naa ne am na côté artistique bi, xam naa ne am na lu bari loo xam ne mën na ko ci wax ci la façon critique des Sénégalais sur le plan que ce soit positif ou négatif, tu vois. Je pense qu'il a moom mën nañu indil benn genre éclaircissement quoi. Grand Assane, moom maa ngi lay char bu baax, di tuub, di jégalu ah.
Non mais c'est normal, maa ngi delloo ziar et que di ziar aussi ñi nekk ci panel bi ñëpp ak ñi jot a génn aussi ah. Xiirsa aussi, l'artiste, maa ngi koy ziar lu bari aussi ah, ak Toch. Et c'est normal ah, c'est le Sénégal, c'est un pays boo xamante ni, Pascal, nit ñi nañ ci bàyyi xel. Dëkk bi dafa mel ni balaa daf ñu topp.
Wallaahi dëgg la.
Dafa neexut a wax nag, parce que boo dee munoo toog ci der di xas yàpp. Parce que boo toogee ci der di xas yàpp, dañ naan la da nga gore di wala dara. Actuellement fi monde bi toll ak fi Sénégal positionné wu. Pascal, jàppal bu baax li ma lay wax. Sénégal dafa dellu gannaaw trop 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 ci ay détails. Mais détails yooyu, c'est des détails de taille, buñ ko xeeb. Parce que détails yooyu taal na réew. Détails yooyu jëlee na fi président. Détails yooyu tax na ba kilifa diine làqutu. Détails yooyu tax na ba kilifa diine génn àdduna. Parce que aussi as gor moomul tuumaal ko, as gor moomul gàcce. Te nag Sénégal dafa am benn esprit bu ñuy doxee ñun Sénégalais yi. Pascal, ñun dañoo yaakaar ne Yàlla Faal la sant wala Jóob wala Mbay wala Njaay wala Loo. Gars yi yaakaar nañ ne Yàlla dafa am appartement Sénégal, fii lay fanaan, fii lay yeewoo.
La ilaha illallah.
Yaakaar nañ ne Yàlla nit la comme ñoom. Nañu def très attention, Pascal, on est à deux pas de la mort. Barki Serigne Saliou Mbacké. Pascal, nit ñi nañu bàyyi xel, àdduna yàggul, neexul. Pascal, chaque jour man ma ne Sénégal, est-ce que dafa am épidémie? Parce que ñi ngi suuli.
Chaque jour.
Ñii dee bari na trop.
Chaque jour, grand.
Rip bi daf fi bari lool lool lool, te ay xale rek ay dee, Pascal. Pascal, gis nga li fi Sénégal nekk nii, Sénégal actuellement dafa mel ni sabar gu tas, nu waay neex feccee. Dama ne woon sax dama lay nuyu rek génn, mais yow suma rakk nga. Dafa am loo xam ne, Pascal, boo ci nekkee maa nga ca, boo ci nekkul nekkuma ci, parce que sama digganteeg yow du showbiz moo ñu boole.
Dëgg la, grand.
Mais c'est une relation humaine boo xamante ni man maa la bëggal sama bopp.
C'est ça.
Yow xam nga ci dara. Kon lii may intervenir nii, Sénégal mooy dëkk boo xamante ni actuellement booy wax duñ la déglu pour comprendre li ngay wax, mais dañuy déglu pour soo paree ñu tontu la.
Yaa ma ko waxoon ne grand, yaa ma ko waxoon il y a 2 ans, yaa ma wax ne Pascal, Sénégalais daf lay déglu pour tontu la, du la déglu mukk pour comprendre. Yaa ma ko waxoon, grand.
Déedéet, gis nga monde art bi ñu nekk nii, tamay artiste man ma nekk ci. Pascal, jàppal bu baax ak ñi nekk ci panel bi, par respect. Pascal, boo laalee côté musique, amatul benn boy actuellement ci monde musical buy def avenir musical. Concert yi Europe wàññeeku na, festival yu mag yi budul yeneen xeet yi doo ci gis sénégalais bu bari, à part les anciens. Sunu humoristes yii nii, c'est bien beau, toujours ma wax leen ko, nañu dem jàng ji français, anglais pour mën di tenir en haleine les gens. Du rek di sénégalais ñoo toog nga wax ñu ree, nga ne man je suis artiste, je suis humoriste. Pascal, monde bi dafa bouger. Le pourquoi tey ñu ne nigériens yi ñoo lëmbale monde bi ba américains yi di wut duo ci ñoom, Pascal? Parce que dañoo évoluer, seen ministre de la culture dimbali leen, seen état jàppale leen. Pascal, boo yooyu am inspiration di génne lu nice.
Mais grand, démb xanaa da nga seetaan grand démb live bi xanaa? Parce que démb bi ma tafee Xirsa di teg son, ñu naan Pascal ki kan la, may leen kii day normalement suñu ministère de la culture bu defoon liggéeyam normal, ay Xirsa, ay Aubry Diamond, ay HBS ak Amadeus, ñii chaque année dañ fa war a indi ay disque d'or.
Billaahi billaahi, pourtant seetaanu ma ko sax de, ndax démb dama nekkoon tournage démb, dama guddee démb. Wallahi azim, ba tax démb sax dem sax ci programme mi yaa gisee ndax guddee. Gis nga Pascal, li may wax nii peut-être dafay tomber parce que monde bi moo toll foo xamante ni nit ñi dañuy am connexion, dañuy yëgante ci lu bari. Pascal, gis nga affaire góor jigéen yi xew Sénégal. Man dama ko alerté il y a 2 ans, il y a un an, su may toogee plateau, ma ne leen ñi ngi seetaan lu dangereux, parce que man dama gis ay apprenti góor jigéen. Man dama gis, bon, excuse-moi gars yi, dama amoon appel, man dama gisoon ay apprenti góor jigéen, maanaam Yàlla ma Yàlla jéggal.
Dëgg la.
Fekkewuma nag fu ñuy sëyee, mais dañ doon def yi fi jigéen jigéen lu. Nay leer, dañuy ñëw di puudaroog di rocc ay tuñ, mais di def du n'importe quoi. Ngay dem ci milieu artistique, ay nit di fa daje, nga gis leen nu ñëw, pour bañ a citer seen métier, ñëw di fa tàggaate, di wut xaalis ci façon jeunes yoo xam ne amoo 20 ans, amoo 22 ans, amoo 23 ans, ngay def yëfi jigéen, di sol yére yoo xam te ne ay payetu bëccëg ci góor.
Aux yeux de tout le monde, aux yeux de tout le monde.
Mais aux yeux de tout le monde. Ba pare ku wax nga ne ko man artiste la, booy def sa live, tu t'en fous des gens. Ba pare Pascal, li ma gën a metti au Sénégal, ñàkk respect bi nu ak ñàkk orma bi nu jox suñu kilifa diine yi. Pascal, dëkk bu nekk dafa am lu ko téye. Yàlla du nit. Yàlla du jullit, Yàlla du catholique, Yàlla yorul xol, Yàlla du noyyi. Nañ ci bàyyi xel. Dafa am lu Yàlla wax te bindam du changer mukk ci àdduna. Li mu bind ba Alxuraan wàccee ba léegi, peut-être que nag l'islam a été mal interprété au Sénégal, moo tax sunu ustaas yi koo ci gis nit ñi di leen xeeb, parce que defuñu te Yàlla tax. Genn wàll gi laa wax de, je pèse bien.
Mais grand, yow am na foo xam ne Choco wax na ko, man d'accord naa fa quoi, parce que tey jii je pense que les premiers influenceurs du Sénégal, ce sont les khalifes généraux. Je pense que un cas aussi sérieux que celle que bi am Sénégal nii, je pense que c'était à eux ñu génn wax, def une déclaration officielle, ñu xam ne lii nattu bi suñu borom wàcce Sénégal, kenn rafetlu ko.
Mais
Comme ça nit ñi am tuuti retenue.
Mais
Mais kenn waxu ci. Influenceurs yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar sax ñu doon dem ci Coupe d'Afrique bi waxuñu si. Tu vois, ñun ñuy nekk ci Europe bi ñooy rey suñu bopp, te amaana sax ñi ngi dugal suñu bopp, parce que mën nañ à tout moment wàcc Sénégal ñu jàpp ñu. Mais juste on le fait pour notre pays.
Pascal, dogguma la sax, mais Sénégal bariwul influenceur boobu, bu ko amee benn la. Gars yi dañuy jaawatle vitesse ak précipitation.
Dëgg la.
Influenceur mooy koo xamante ni la ngay wax da nga koy def, nit ñi di ci jariñu, di dem seen yoon. Ngay wax ñuy def, ngay def ñuy teg seen bët di ko def, di la copier. Des fois nit ñi dañuy jàppee ñenn ñi nekk ci réseau yi ay clown, di am ay nombre de vues, parce que nit ñi dañoo stressé wu, nga yaakaar ne nit ñi dañ laa sopp, dañ laa bëgg. Déedéet, balaa nga ko doon gën a xam ñu tegoon loolu loxo, ñoom ñëpp dañ naan merci beaucoup, tu as fait le con. Monde art bi ñu toll nii, gis nga affaire góor jigéen yi, am na benn gaayan bu bind léegi, mu ne ma non, waxal ci sujet bi. Da ngay teey ñu expliquer la, parce que lii laay wax ci sénégalais. Fa may waxee dama bëgg nit ñi di comprendre ba keroog may egsi ci sujet bi. Gis nga góor jigéen kenn Kenn bugg ko te Pascal, dama lay wax ne la du natt bu Yàlla teg Sénégal, balaa la.
Grand, jël sa temps, grand, jël sa temps, t'inquiète pas.
Nattu mooy ki Yàlla bëgg teg ko ko. Mais lii du nattu, lii balaa la. Balaa nag Yàlla bu la ko tegee mooy c'est fini. Te Sénégal balaa bu méttee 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 fi am. Barki Seydina Muhammad, góor jigéen yi nee naa la day gën a yokk bu ñu leen arrêté wul. Te am na ci ñoo xamante ni ñi ngi ci mbedd mi di dox ni ñëpp di défendre naan non, ni ñu góor jigéen war a am ci dëkk bi, ñoo la gën a nekk ay toot 10,000 yoon.
I'm telling you.
Yeah, milieu bi ci boppam moo jaxasoo. Te nag gis nga man, depuis que loolu am ba léegi, nit ñi dañoo jël seen loxo dar seen gémmiñ, après ñu def ko ay jeu. Te lii c'est du sérieux. Toch li mu def, du ma taxaw mukk ne ko non, Toch li nga def rafetul. Moi je suis d'accord. Ah, góor da ngay yam ci góor, jigéen nga yam ci jigéen. La may yàgg wax ci samay wax, dama ne la ne góor day bëgg jigéen, jigéen day bëgg góor.
Dëgg la.
Yàlla sàkk la, am lu mu def ci yow, ne la yow lii laa la defloo, nga dem def leneen. Man loolu boo ko defee, man même bu dul cadre contre nature bi sax, mais cadre ñàkk gëm sa bopp nga ñàkk fayda weesuwul ci ponkal mu tol ni baayam di juutu góor di yéeg sa kaw. Ba pare nga rax ci dolli, ba pare nga ciy jëlee wopp, ba pare doo ko wax nit ñi, di ko di sëy ak ñeneen aussi. C'est des assassins.
Ba pare ñu leen di faral ba pare. Non mais grand.
De première classe. Képp kuy défendre góor jigéen, góor jigéen nga de sang, góor jigéen nga ci paternité, ci lépp. Góor jigéen jarta défendre. Dañ leen jël benn par benn. Yàlla na ma Yàlla jéggal. Bu nu mus mënoon a jël paaka def leen comme xaru tabaski, rendi leen, ñu def ko. Mais comme mënuñu ko nag, yoon am na, nañ leen tëj ci kaso bi ba keroog ñuy génn, ñu amande leen. Te bu ñu génnee, non mais écoute, man li ma jot a dund temps bi ma nekkee booy, góor jigéen yi amoon dañ leen daan tàccu, dañ daan def sax sabar, dañ daan sabaru, parce que ñoom ay star la ñu woon, parce que dañoo efféminé woon, mais egguñu woon fii booy egg léegi. Da ngay gis benn kili mag tey, léegi ñoom ay màgget lañu, ñii dee nañu, ñii seen doom yaa ngi ci dëkk bi dox yor micro di wax lu leen saf, te fekk seen bàyyi démb ñoo doon dammi loxo di defi mbir.
Dëgg la.
Mais daawuñu woon def contre nature bi xew léegi. Waaw, te loolu nag moom moo am Sénégal. Man daal booy, pour ne pas monopoliser en fait lii lépp, dama bëgg nit ñi xam ni góor day def yëfu góor, jigéen day def yëfu jigéen. Te tos nag buñ ko salué wul ci lii mu def, ku ko ci xas tamit aussi, bu mu tontu, bu mu leen faale, te xam ne ñoom ñëpp ay toot lañu pour man.
Dëgg la, dëgg naa dëgg.
Te gis nga soxo li mu wax ak ay réalité. Na artistes yi génn def ay vidéo, na artistes yi génn wax ci phénomène bi xew.
Dëgg la.
Voilà, mais nañ ci génn wax ko, parce que lii day defar réew. Du état rek moo ci war a song, mais ñun état lañu, parce que quand tu es artiste en fait, porteur de voix, ambassadeur nga. Li xew da nga ko war a def sensibiliser nit ñi, parce que y a des gens qui sont là au fin fond du Sénégal. Seen problème mooy xamuñu li xew. Ndeysaan, dañuy yaakaar ne lii xew nii du ñëpp ñooy comprendre comme yow ni nga ko xamee, comme man ni ma ko xamee.
Mais grand Assane.
Oui.
Man la Awa, ça va?
Eh, bari pulo.
Ci loo ne?
Mais sant ko tedd ki.
Alhamdulilah. Au fait, dama bëggoon poser la benn question, puisque d'après la sortie de Toch, dañ ko limogé fi mu nekkoon. Est-ce que lii waroon na tax ñu limogé ko? Man je pensais que ni est-ce que waruñu ko woon mise à pied au moins?
Mais est-ce que c'est vrai aussi? Est-ce que
Attends, attends, c'est vrai, c'est vrai, parce que Toch génn na. Ah, gis naa Abba def na vidéo, mais est-ce que mënuñu ko woon mise à pied? Parce que man j'ai des informations que ni ñoom bëgguñu ko wax ci sujet bi, bëgguñu ko tudd turu Pape Cheikh Diallo en tant que employé ci seen télé bi. Est-ce que limogeage jaroon na am ndax lii?
Ah bon?
Ah non, loolu googu, non, googu dañ ko limogé de. Il peut pas descendre plus bas que terre, c'est pas possible.
Awa, Awa, non, info boobu maa ngi koy soog a dégg, parce que maa ngi gis ñu bind ko, mais man xam nga man du may gaaw a gëm trop li ñuy bind.
Non, loolu non.
Parce que amaguma source bu leer, mais buñ ko dàqee day c'est un non-dit. Buñ ko dàqee, c'est un non-dit, parce que li mu wax, bu fekkee looloo tax ñu dàq ko laax de, man nay leer, kon c'est un non-dit. Te bu boobaa nag, ah, dina yéeme trop ci ñoom, parce que aussi buñ lay jiiñ dëmm, buñ la fekk ngay seeñu wala ngay jege kuy seeñu, nga naan ko boo paree am fompul wala raxasul.
Dëgg la.
Lii lu ñu war a xeex la, dëgg fa neex Yàlla, ndax nag xaw ma nag lépp ci biir li ma jot a seetaan daal, ba nit ñi jàpp tos di ko saaga, di wax tos réew na, réewul, waru koo def, dafa gore di ña koy wax ñëpp nañu dellusiwaat seen xel te xam ni li Yàlla bañ, bu ko nit bëggee bëgg, nit du ko ci bëgg.
La ilaha illallah.
Yow Yàlla bañ na lii. Yow nga ne non, yow nga ne non, Assane Lo def na ko, dama ko yërëm, wala Assane Lo def na ko, non, c'est-à-dire non, naa fekk nga.
Merci Kadia.
On ne peut pas vouloir une chose et son contraire.
Déedéet.
Yow yaa fi taxaw nga ne lii laay def nii, bu ko nit ñi defee nañ ko def, nit ñi def ko, nga jékki-jékki naan non, nañ bàyyi mu sedd. Mais c'est parce que gëmoo li ngay wax. Nañu bàyyi caaxaan yi ñu nekkee. Sénégal dëkk la boo xam man finalement, Pascal nga baal ma, mais man ba nii may wax ak yow nii nii nii, moi je pense que le pays là dafa mel ni IA la ñuy dund quoi. Ñun lii, est-ce que du IA par hasard? Man, est-ce que lii c'est vrai?
Grand, foo nekk ni Allemagne wala yaa ngi Dakar instant bi nii?
Non, maa ngi Sénégal, maa ngi Sénégal, maa ngi Sénégal nii. Non, c'est juste une question, Pascal. Li xew Sénégal lan la? IA la wala lan la?
Ah, mise à jour, dañ ko war a mise à jour de. Man day wax dëgg Yàlla, man grand, je suis dégoûté, hein. Man, je suis dégoûté parce que man, grand, nous, on est tous de la même génération, tu vois. Man, j'ai peur de man, on a une jeunesse complexée, grand, on a une jeunesse complexée. Tu vois.
Ba pare Ba pare li ci
Transmission volontaire du VIH là, xamuñu sax ampleur bi mu nar a indi suba suñu doom yi ak suñu ndawi réew yi. Ils savent même pas l'ampleur là. Man grand, loolu moom lu lay xalaat, sama xol bi di bon.
Assane, wuyul Demba Guissé.
Moom dafa
Parce que Demba Guissé ngi ci live bi.
Non, liir naa ko. C'est que Demba Guissé dafa réew, moo gën a réew ci Sénégal, moom magam ja Pendo.
Mais grand, bàyyi sama mag de, sama mag la de, bàyyi sama xarit de.
Non, Demba Guissé Pendo ñoo gën a réew ci Sénégal.
Pascal, maa ngi lay ziar.
Momo Xaaral.
Mais Pascal, waaw, mais naa bàyyi gars yi.
Non, The King, xaaral. Non grand, eggal eggal, daanelal The King.
Waaw.
Xaaral.
Man daal Pascal, li ma am lu may wax daal Sénégal mooy nous les artistes ak ñi nga xamante ni si ñi ngi yëngatu tamit ci wàllu influence ak ci wàllum réseau, ci wàllum lépp. Sénégal mooy dëkk boo
Ba pare, grand Demba Guissé, fàttoo naa ko. Awa, bul fàtte ne Demba Guissé moo njëkk génn ci artiste ñaawlu ko comme d'habitude.
Demba, gisoon naa ko.
C'est le premier.
Demba Kapo la.
Waaw.
Demba Kapo la.
Moom ragalul.
Demba, non, Demba ragalul. Te Sénégal nag moom dafa bari ay tapet nag, dëgg Yàlla. Sénégal moom, man mii di wax ak yow, am na ay jamono lu ñu doon wax grand bi daa bëgg jigéen.
Waaw, dégg ne waaw.
Ma leen di wax ne leen bëgg ko dee bëgg bëgg góor. Tey maa ngi nii, j'ai raison.
Wallaay dëgg la, grand.
L'histoire m'a donné raison. Sëñ bi, nañu bàyyi caaxaan yi. Te Sénégal aussi nañu bàyyi tamit aussi ku ci siiw rek nit ñi nekk sa ennemi. Loolu baaxul.
Macha Allah.
Tur Yàllaa koy def ci nit. Diwa nga nële ak maa ngi nii bokkul. Nañu jàppalante ñun suñu biir. Tey Pascal, bu ma gisee nii nii la mel, man dama war a ñëw ci Pascal gën a yokk loolu doole te di ko wax dëgg, waxtaan ak moom te di faral Pascal. Mais nañu bàyyi fii ku siiw, Yàlla may lu tur, nga def naka sudul noonu ci ay waxin wala nga def dara rek, nit ñi acharné wu cër bi, saaga sa ndey, di la wax ay wax ju ñaaw te ñoom duñ la xam, duñu. Man daal, man comprendre ma Pascal. Awa Bari bu toogee def émission mu nice, am na kuy taxaw di ko xarab ne ko waroo waxee nii, waroo def lii. Mais fan lañ ko teg? Li gën a baax ci musique la ñu bëggal doomu aadama muy ndeysaan, te Yàlla ñu ci Yàlla musal, Pascal.
Amin, amin, grand. Macha Allah.
Ñaan Yàlla Pascal, yal na Yàlla dolli sutura, ndax bu la Yàlla sàngee mbalaanu sutura, loo tëri di tëri di say tànk du feeñ.
Amin.
Yàlla nañu ko Yàlla may te Yàlla baal ñu, jéggal ñu suñuy bàkkaar, parce que ñu ngi jëw, ñu ngi wax naka sudul noonu. Te Pascal, nañu jàpp lu baax li ma leen di wax. Pascal, nous tous nag laay wax, fi àdduna toll, on est tous à deux pas de la mort.
Wallaay dëgg la.
Wasalaam.
Macha Allah. Grand Kéba, avant muy jël après.
Waaw.
King, di nga ñëw, dégg nga, Grand Kéba moo fi jiit par respect. Kii di wax nii, Grand Kéba, xam naa ne après di nga expliquer kan mooy Assane. Au fait, man damaa bëgg nitu dëgg. Choco, ñëpp, excusez-moi, ñëpp xam nañ ne Choco dafa am nu mu mel, dafa am directive am. Moo tax bu ñëwee sama live, certes dinaa stressé, mais je préfère souffrir en silence, tu vois. Ma jël sa man bi mu yéegee, gis dégg ngeen lu mu wax ci Sidi Diop. Et pourtant kii wax léegi nii du seulement un acteur de, c'est le directeur de Subatel Music. Te pourtant gis nga bi mu yéegee, ses paroles dafa nekk en parfaite concordance avec les paroles de Choco. Mënoon na yéeg pour jéem a défendre moom maison de disque bi mu nekk. Lii mooy sénégalais, lii mooy grandeur, voilà. Grand Kéba.
Waaw, Pascal, maa ngi lay nuyu de. Sa live de lay xaar nii di dugg. Yow xam nga jarul may bëri ma si wax quoi, tu vois. Assane mi wax léegi aussi, un acteur culturel aussi, li mu wax yëpp moom, je suis en phase avec lui. Sa réaction après intervention Choco, pareil. Choco, il faut que nit ñu comprendre ko. Ñun ñëpp bokkuñu technique de communication. Moom dafa am bosam bu ko boo xam ne moo ko moom.
Omar Thiam, s'il te plaît, Omar Thiam.
Voilà.
Omar Thiam, Omar Thiam, bàyyil bind bi, s'il te plaît, Omar Thiam, ngir Yàlla.
Waaw.
S'il te plaît, voilà, grand, egg.
Voilà, léegi nag concernant ce sujet là, gis nga yow la bu extrait bi nga tegoon noonu. Extrait bi rek répondre na si position boy bi Toch. Moom dafa war a sant Yàlla en premier chef. Mooy tey bu doon 10 ñoo ko xam, tey 1000 xam nañ ko.
D'accord? Donc gars yi defal nañ ko publicité gratuite. Deuxièmement, man je suis en phase avec lui parce que seetaan naa sa sortie après les événements, mu nekk guerrier dëgg, jël ko détail par détail. Il est, xaw ma nag formation, xaw ma fu mu jaar, mais c'est un bon communicant. Kooku moom man ma reconnaître naa ko parce que xam naa si phase yi mu waxee yëpp quoi. Bi muy wax si sortem bi foofu, émission kiiwam boobu, extrait yi ñu génnee noonu, day wax conditionnel comme journaliste yi, dafa utiliser yëfu Ahmed Aïdara. D'accord, conditionnel, ban journaliste lañu mës a tëj ci conditionnel? Ndegam politiciens yi sax moom la ñuy utiliser si duñ leen tëj. Après, deuxième chose, waxew ko biir TFM, tuddul benn yoon TFM si man li ma déglu yëpp, parce que man su dara amee damay dugg seet def ay ut ay kii lu ma leer quoi. En fait tuddul benn yoon TFM. Def na prévention, mu ngi artu nit ñi. D'accord, artu bi moom mooy lan? Man su ma xalaatee ne revue de presse Ahmed Aïdara rek def leneen.
Ma am réticence effectivement.
D'accord. C'est-à-dire yow boo tegaatee buu bi rek wax ji day jeex. Buu bi nga tegoon noonu, il faut que nga koy teg di rappeler nit ñi souvent si sa live bi. C'est très important. Boo ko tegee seconde par seconde, ma wax la li booy bi wax ak ni mu setalee boppam, te il joue son rôle. Xam nga rôle bi mooy lan? Artiste dafa am lu ko Yàlla may.
Ahmed Aïdara mooy joxe information yi. Man su ma ci demoon ba nar cee dugg, man su ma xalaatee Ahmed Aïdara revue de presse am rek, man damay bàyyi.
Conditionnel baa ngi noonu. Jeex na.
Ndax
Gis nga, conditionnel baa ngi noonu. Léegi mu la moom bu jëlee position nii, moom jël na imaamu kii, astafurla, jël na position kii di xutba àjjuma Sénégal. Parce que kii di xutba àjjuma Sénégal dafa war a jël thème d'actualité yi xew si gox bi mu nekk.
Dëgg la.
Di ko wax. Man amoon nañ benn man sama bi ma fekkee ku daan def xutba, su commencé rek, paa yi dañ dem ba descendre ko parce que da doon wax ay affaires yu nga xam ne, mais tellement da nga ne paa bu nekk danaan man ngay waxal, mu jigi gars yi pousse ko si xutba bi. Donc Sénégal dëkk bu nga xam ne la, man bi ma demee te Sénégal ni décembre, dama doon wax ne Yàlla daf ñu mere. Journaliste bi ma daan bi ma recevoir am na, daf ma ne ma: "Mais yow, lu tax nga wax lii?" Ma ne ko parce que faute individuelle yi dafa bëri te Yàlla daf ñuy mujj di ñu mbugal ay mbugal individuel lay mujj def mbugal collectif. Waa ji di reetaan. Mu ne ma: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko parce que lii ñuy def ak li ñuy wane ci télé bi du benn. Parce que yow Pascal, xam nga ne man maa ngi ci milieu bi. Xam nga ko bu baax. Milieu bi liñ suy gis, bu fekkoon ne loolu la ñuy wax ci télé bi, maanaam ku nekk li ngay def boo ko doon wax, kon du ñu egsi fii. Mais taf yëngal bi dafa bëri. Taf yëngal bi dafa bëri, c'est énorme. Gis nga affaire bi, ku ko dénoncé wul bokk nga ci.
T'es complice effectivement.
Tu es complice. Moo fa dafa yomb, ku ko waxul rek bokk nga ci. Après li si gën a garaaw mooy amul dëkk bu mu amul, waaye dëkk boo xam ne dafa am, nga xam ko, xam ne kii moom la, moom la, moom mu xam ne yor na feebar bi, mu jël feebar bi di ko wàllaate, di yokk, di yokk, di yokk. En fait xamuñu dangerosité affaire bi. Après am na bi ma nekkee, bi ma gënee jeune aussi, dama daan dégg mag ñi bu Sénégal bu amee débat wala conférence nii rek, kuy nuyoo rek danaan: "Waaw, ñu ngi nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw." Temps bi ma nekkee booy, dama doon wax nuyoo bi bu dan lu dangereux la. Ñi ma daan àndal dañ ma naan: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne nañ, il faut que ñu détailler. Maa ngi nuyu góor yi fi ne, di nuyu jigéen yi fi ne, di leen delloo seen wàccuwaay. Mais Sénégal dañuy tàmm nuyoo: maa ngi nuyu góor, jigéen, góor, jigéen, mag ak ndaw. Bi ma daan caricature, comme ñun dañu teel a am vision artistique, dama doon wax ne lii c'est très dangereux, bu yàggee rek day mel ni lu normal si dëkk bi. Mais normalité bi mooy lan? Choco li mu doon jox di joxe exemple tout à l'heure, gis nga da ngay gis booy boo xam ne dafay màgg rek bugg a roy kii. Ki ngay gis ni façade bi mu lay wan ni si 2 heures d'émission la koy wan, bu weesoo xamoo li muy def. Mu ñëwaat ak ay manière am, ñëwaat si taxawu émission bi di def la même chose. Yow ngay topp nit kooku te xamuloo li nekk si ginnaaw. Mu jigi ñu invité la, ngay bokk ak ñoom kii di bokk ak ñoom ñi ngay waxee. C'est-à-dire Toch ku koy suivre désormais di nga ko suivre si dëggu bi mu dëggu nii. Ku koy suivre di nga xam ni mu daan yàgg caricature. Mais kon xanaa kon ñu jàpp Kouthia bu yàgg wala Kouthia audimat bi mu leen doon indil moo tax.
C'est vrai.
Dañuy waxante dëgg, Kouthia amul ku mu caricaturé wul si àdduna. Amul.
Amul. Tellement que liggéeyam bi muy def dafa baax. Mbay si Malick xaw ma am astafurlah am, en tout cas am na si famille bi si ku ko Mës a kii.
Moom la kay. Moom la.
Voilà, ba koy gërëm di ko wax yow rek lay seetaan. Xam nga lu tax? Parce que xam na ne moom en tant que xalif général, fu mënul egg baatam, Kouthia dina ko jël dossier boobu traité ko. Loolu mooy humoriste, loolu mooy artiste. Nga artiste, am na ñoo xam dañ ko doon ba pare di ko fooye. Xam nga lu tax? Li si gën a doy waar mooy xamuñu ne ay milliards doomu aadama ñoo am si àdduna. Chaque jour Yàlla jël artiste bi jox ko, dugal si boppam lu nga xam ne dugalu ko si boppu keneen.
Dëgg la.
Inspiration bi artiste am, su fekkee xam na valeur u artiste dëgg, daf ko war a delloo njukkal Yàlla. Xam nga lu tax? Xam nga pourquoi? Pour mën a si togg li tax en fait message bi la si Yàlla jox, guddi bi mu la koy jox wala bëccëg bi, inspiration bi, pour nga mën ko transformer mu doon quelque chose de positif pour toute une nation, tout un peuple. Mais malheureusement ñu si bëri, boo yu bëri buñ koy def, buñ siy dugg, dañ siy dugg pour fo, kaf, siw, ree, am gel wala affaire yu demee noonu. Du pour loolu, artiste du pour loolu. Da nga war a communiquer de bons sujets, de bons exemples. Demba Guissé mi fi dugg sànq ni am na loo nga xam ne si carrière am nii, par exemple boo xool tegee carrière bi fële, teg carrière u sëram fële, mais moom ak sëram li ñuy véhiculer si internet lu am solo la. Day wane solidarité entre frères et sœurs, famille, c'est-à-dire tout ce qui est positif dañ ko war a teg si kanam. Mais ñun malheureusement pour ñu, lu négatif rek la ñuy bëgg a exposer. Pascal, yow yaa gën a xam ne gars yi des fois si tournée yeex yenn yu sew yi, ñenn ñi, ma wax ko bu baax, ñenn ñi li ñuy def Yàlla santaanew ko. Waaye loolu du sujet bi tey sax, mais sujet bi lii nga indi nii tey nii ak booy bi, man par exemple si yow laa ko découvrir, Yàlla bu Yàlla rek moo tax may wax.
C'est ça.
Bi ñu ñëwee seen tournée bi si glace gi muy daw noonu, nga nekk si parking beex ñoom affaire yooyu laa ko découvrir. Ma ne booy bi quand même, tiens, il est intéressant, sans complexe, mu naan wesh wesh waaye 93 affaire yooyu machin. Mais jox na ma raison, gën naa ko garder parce que dafa défendre, daf ma défendre. Man génn naa wax, génnati wax, mais sa live bi formule bi nga jël fan yii, bu la si kenn jëlee, yow xam nga fi may waxee.
Dégg naa la.
Bu la si kenn jëlee si dëggu rek, ku dëggu rek mooy mën a yàgg si société. Ku dëgguwul moom, vite fait gars yi nettali la wala ñu nettalil la. Mais en tout cas Toch na xam ne gars yi defal nañ ko publicité bu extraordinaire. Am na ñoo xam ne dañuy créer buzz pour kii ko, mais moom il a été tellement naturel, Yàlla naturel boobu la koy fayee. Et puis fu mu dëkk ragal ragal dëkk fa quoi. Pour résumer, en tout cas kontaan naa si yow. Man du ma yàgg si ay live, mais wax dëgg Yàlla mu ngi noonu quoi, di gërëm ñi fi jaar yëpp quoi.
Macha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf grand.
Awa.
Jaajëf.
Awa, ma ñëw wala?
N'oubliez pas aussi de vous abonner sur la chaîne YouTube de Toch.
Non, Pascal, ça va, naka yaa ngi ci jàmm?
Awa. Non, xaaral soxna si, doo xaar fekk ngeen fi nit de.
Non, s'il te plaît, daa man damay wàcc parce que sama téléphone dafa mais
Mais fekk nga fi nit tamit. Xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, ñun ñëppay wàcc. Awa, da ngay wax wala?
Grand, li may wax yàggul même pas
Mais
Soxna si, même man li may wax yàggul.
même pas une minute man ma wàcc.
Bàyyi leen fekk nit ñi après ngeen bëgg a siif.
Mais mais Du yow tamit fekk nga fi ay nit de, du yow tamit.
Non, je sais, xam naa ne fekk naa fa nit pourtant sànq.
Waaw, moo tax ma ni dafa ndànk rek. Awa, waxal, Awa, waxal.
Non, man du laay wax sax kay, du moom laay wax.
Awa, waxal. Toppante leen ko rek. Awa, waxal.
Non, Momo, waxal, waxal, waxal.
Salaamaaleykum, yéen a ngi ci jàmm?
Maaleykum salaam.
Pascal, bëgg naa la, ziar naa la. Naka dimanche bi?
Sant Yàlla bu baax, frère.
Mais démb suñu émission bi, gars yi nee nañ nañ ko dolli, dégg nga, nee nañ démb question yi dafa gàtt. Xanaa dañuy jël beneen jour ñu gën ko yaatal, incha Allah, dégg nga. Léegi yow tos sa xarit bi nee na man bekk suukar laa, dégg nga. Xam nga yaa ngi ne nee na ma bekk suukar laa, garaawul, bàyyil ma def dugg ci café yeeg soow yeeg yooyu, am problème. Donc ma ñu revenir ci li nga xam ne moom mooy sujet bi, c'est-à-dire que tey bu dee nee nañ nit ki wax na, ñu ni ne ban façon artiste la ñuy am, loolu dañ la koy jàngal sax.
Non, Momo, man dama bëgg nga ñëw si sur le plan juridique. Est-ce que si il a été licencié, est-ce que moom mën na plainte pour abus?
Waaw, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Voilà, dinaa ñëw ci loolu. Dama bëgg ñëw ci côté bi nga xam ne moom mooy format bi muy defee ak la daan wax li nga xam ne moom mooy type artistes yi nga xam ne moom moo am. Da nga daan gis ay artistes yoo xam ne ñoom ci romantisme rek lañ daan dem, mooy ci wàllum mbëggeel, wàllum sentiment. Nga gis artistes yoo xam ne ñoom ci ay réaliste lañ. Nga gis artistes yoo xam ne ñii dañ naan c'est des artistes engagés. Quand on parle d'artiste nag, c'est pas woykat bi rek, c'est pas musicien bi rek, c'est pas ñooñu kese, day nekk yoo xam ne mooy loolu.
Donc mais dañ daan tere artiste comme des moments yoo xam ne dafay nekk moment do yoo xam ne sur des choses sérieuses, que artiste comédien bi moom mu bañ a am posture comique ci loolu. Parce que lan moo tax? Parce que bu ci amee posture boobu rek, dina tax nit ñi nga xam ne mooy nit ki nga xam ne moom moo ñoom ñoo lay déglu, alors que mën nañoo jàppee loolu ay fo, fekk alors que li ngay fowee nekk na loo xam ne lu sérieux la. Donc moom peut-être nit ñi ni ñu gisee bokkul. Léegi da ngay ñëwaat ci nitu yàqkat yi rek, ni ñu mel ci Sénégal, c'est-à-dire que ñun on part pas vers l'information. Ñun toujours li ñu bëgg mooy dañoo bëgg ñu daggal ñu li gën a yomb, ñu jël ko. Et en général suñu daggee te yow amoo leneen li moo tax toujours del déglu l'intégralité bu ñu la waxalee dara, parce que boo déggee, boo sukkandikoo ci li nga xam ne mooy dagg bi rek, mën na la induire en erreur. Loolu moom c'est pas nouveau ci li nga xam ne moom mooy Sénégal, parce que ñoom dañuy jël benn daggit rek, ñu nekk ci daggit bi, alors que ñoom jëluñu nit ki fa mu commencé. Te boo fekkewul fa nga nit ki commencé, wala nga fekke fi mu daanelee, ba fekkee benn affaire boo xam ne mooy yow fekke woo début bi wala dégluwoo nit ki sens bi mu waxee, loolu dafay indi problème yi nga xam ne moom moo am. Léegi dafa am ci wàllum contrat loo xam ne benn professionnel yépp la, dafay am lu ñuy wax ci droit sénégalais ñetti façon. Moom da ko détaillé, ñetti façon faute moo am ci liggéey. Dafay am faute boo xam ne dañ koy tuddee une faute simple, mu am faute grave, mu am faute lourde. Ñett yi moo am ci contrat. Léegi nag moom bu doon tey dañuy sukkandiku ci cadre liggéey, moom mu ngi ci li nga xam ne moom mooy faute grave, parce que on parle de l'insolence, insolence la ñuy wax. Soo defee ay saaga, ay injure, ay insolence, yooyu da ngay am li nga xam ne moom mooy faute grave. Mais mu am ay yeneen principe yoo xam ne dafay tënk employé bi ak ci ak moroomi employé, comme lu ñuy wax le ay principe la yoo xam ne c'est reconnu, mooy comme principe yi ñuy wax naan ay principe mooy nga nu mu si tax solidarité de corps, ay yooyu noonu yëpp, c'est des principes yoo xam ne du lu ñuy bind, mais dafay rafet ak ay éthique ak yu kenn xamul. Mais nag contrat dafa am ay façon yu contrat. Y a des contrats yoo xam ne mën nga ko résilier à tout moment, c'est-à-dire que amul contrat boo xam ne da ngay nekk fii ñu ni contrat bi, ah, est-ce que dañuy xool faute wala dara. Non, non, dafay am lu ñuy wax prestation de service, c'est-à-dire que yow contrat bi nga am prestation de service. En général contrat prestation service yi soo ko amee, dañ la naan l'employeur et l'employé dañuy am ay clause yoo xam ne mooy man sama contrat ak yow mooy da ngay ñëw tourner benn émission. Donc bu man dama ni bu dee dëgg la, loolu am na, mën na ne da ngay tourner benn émission, heure bu ma la soxlaa rek ci émission bi nangam. Mais du contrat boo xam ne day am clause yu normal, clause yoo xam ne mooy pour nga, parce que pour nga licencier nit dafay graduer, c'est de manière graduelle, c'est-à-dire que dafa am lu ñuy wax avertissement. Boo signé avertissement, après mën na la def ñu jàll ci mise à pied. Soo jàllee ci mise à pied, ñu doog a ñëw ci li nga xam ne moom mooy licenciement. Et quand on licencie une personne su dee contrat bi de prestation de service, dafay am ñoom ñaar ñëpp dañ leen di déglu, c'est-à-dire l'employeur moom mooy indi preuve que ni l'employé def na faute. Te bu defee faute, teewul ni dafay am procès verbal, maanaam ñoom ñaar ñëpp dañ leen di déglu, ñu déglu la part, parce que c'est loolu noonu pour assurer li ñuy wax l'équité, ñu déglu leen. Mais bu dee prestation de service, lan la prestation de service? Day xaw a niroog contrat de l'administration. Administration nag soo ko déggee mooy l'état. État, contrat yi muy def moom du respecter les clauses du droit commun. Xam nga clause droit commun mooy lan? Mooy tey man Pascal, bu ñu signé contrat, clause yi nekk ci contrat mooy waru mu duma ko résilier heure bu ma neexee, mën naa bañ a def service bi wala nangam. Mais en cas de bu dee contrat administratif nag, kooku dañ ni la l'état, l'administration, on lui reconnaît des droits exorbitants du droit commun, c'est-à-dire que moom am na droit résilier contrat à tout moment. Bu dee administration nga amal contrat, ñu ni la à tout moment administration am na droit résilier ko. Ñu ni ko lan moo tax administration am droit résilier à tout moment? Parce que c'est l'administration qui assure l'intérêt général, et quand on assure l'intérêt général, dañ lay reconnaître des pouvoirs exorbitants. Maintenant bu dee ay prestations nag, clause yi lan la? Mooy man mën naa ko arrêter à tout moment sans raison, sans ma jox la explication, que ce soit ci ki ngay kiy liggéey et ki nga xam ne moom mooy day liggéey.
Maanaam façon contrat boobu mooy am na contrat yoo xam ne heure bu ma neexee mën naa ko résilier sans ma topp ay gradué, ay nangam, sans sax explication, sans motif. Dafay am ci li nga xam ne moom mooy typologie de contrat yi. Man nag, c'est pas avéré que ni moom peut-être sànq dama bëggoon a jël bi ma lay wax mooy nga laajaale ko bi mu rombee ba xam moom ban type de contrat la am déjà, parce que contrat yi dafay am wuute ci droit yoo xam ne contrat bu ne dafa am noo xam ne noonu lañ koy tëggee ak clause yi lan la ak.
Mais Momo, le spectacle de Abba Show, c'est pas le spectacle de Toch. Abba Show, c'est un entrepreneur. Ça n'a rien à voir avec TFM. Abba, c'est le responsable de tous les humoristes présents à Thiès lors de cet événement. Donc, je vois pas, gisuma affaire bi quoi, mais maanaam li fii TFM la, lii Abba Show la. Abba Show et TFM, ça n'a rien à voir. Donc Toch Tey jii Toch, il peut railler qui il veut.
Je comprends. Waaw, xam nga yow ci droit nga ma laaj, yow waxoo ma ci noo ko gisee, mais man ni ma ko gisee déjà su ma ko waxee mooy y a ce qu'on appelle sànq bi ma la wax benn principe boo xam ne binduñu ko fenn, mooy li ñuy wax solidarité corporelle, mais ça ne signifie pas que da ngay solidarité ci nit ki def lu bon, c'est-à-dire que li gën mooy nga noppi. Mais ci droit, est-ce que tu sais que tey jii nii nga wax yow Pape Cheikh Diallo góor jigéen, waroo, amoo sañ-sañ wax ko ci droit. Waxuma ci droit amoo sañ-sañ bi. Xam nga lan nga war a wax Pape Cheikh Diallo pour présumé góor jigéen? Amoo sañ-sañ bind affirmer góor jigéen parce que mën nañ la ci topp. Parce que lan moo tax droit lan lay éviter foofu mooy daf ni la il faut garder toujours la présomption d'innocence ba booy traiter information bi bul affirmer, parce que bés boo affirmer suba, parce que suba mën nañ ñëw droit ñu ñëw setal leen yoon ni leen jugement am, ñu ni leen li ñu leen doon toppee acquitté leen amul, li ñu leen toppee amul. Donc la personne yow déjà traité woon nga ko de góor jigéen. Looloo tax désordre juridique boobu moo tax ñu organiser ko ni la il faut toujours garder la présomption d'innocence jusqu'à la décision finale. Qu'est-ce qu'on appelle une décision finale en droit? C'est-à-dire que tey ñoom Pape Cheikh Diallo bu ñu taxawee pour une première fois, loolu la ñuy wax première instance, dañ leen di àtte, ñoom ànduñu ci, ñu def li ñuy wax appel. Suñ defee appel, ñoom ñu jugé waat leen. Toujours yaa ngi garder présomption bi de, bàyyee goo ko de, ñu jugé leen ci loolu, tëjaat leen. Toujours droit ni la jàppal, bul ko wax góor jigéen ba léegi. Nga demaat, ñoom Pape Cheikh Diallo dem cassation, mooy Cour suprême, ñu dem ñu Cour suprême dëggalaat ko, taxawal nga ni Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, parce que la décision est définitive, parce que amatul lu ñuy wax présomption d'innocence. Si principe bu droit rek moom bu doon dafa af li mu def si principe bu droit laa wax kese, principe bu droit kese, loolu droit daan na ko ci. Et l'inculpé peut porter plainte. L'inculpé mën nañ ko ñëw nii mu nekk koo xam ne procureur dañu ko yow lii leen lay toppee, ça ne signifie pas que ni lii nga def c'est différent, ñun dañ lay toppee lii. Te ki koy setal, c'est pas l'opinion, ñoom ñooy toog naan nit ki góor jigéen la. Des fois nit dina leen bu leen wax nit góor jigéen. Lan moo tax? Parce que du moom droit moom moo organiser loolu. Tey boo demee tey nga ñëw tey jii nii nga war a dem sànni xeer, kan ngay sànni? Da nga naan ñun suñuy texte yi nga xam ne et la principe bii ma lay wax nag, présomption d'innocence est garantie par le droit international. Amul benn réew booy dem ci àdduna te amul ñaari principe yi ëpp solo, mooy principe à la défense et la présomption d'innocence, et aussi principe boo d'un procès équitable. C'est-à-dire ñett yi nii àdduna bi réew moo dem ñoom ñoo ko bokk. Man jusqu'à 13 ans ñi ci jàpp ñëpp, samay tur, samay wax du mës a nekk diw góor jigéen la wala wubi la wala yoos. Ce que je vais dire, c'est des présumés homosexuels. Yow da lay leer ni nit day ñëw rey nit, ñu ñëpp waa koñ bi yëpp ni kii rey na ko, seede na ko. Xam nga lan la ñuy wax? Présumé meurtrier, présumé criminel, présumé agresseur, présumé violeur, présumé, présumé, présumé. Pourquoi ñuy wax loolu? C'est-à-dire que dañoo bëgg même xam yoon day xam ni kii moo ko def, mais dafay bëgg nga jël li nga xam ne moom mooy. Mais journaliste dafa am méthode ba tey day am différence. Journaliste dafay ñëw di joxe information, mais journaliste bi boo xoolee texte bi muy utiliser, parce que journaliste kenn amul sañ-sañ porter ko plainte ci wax ma sa source, parce que am nga droit ci say principe ci journaliste bu dee ñu ngi fi ñu may dégg, am nga droit say source Yow nga bañ ko wax, man nañ la jàpp nga ni man du ma dévoiler samay source. Loolu ci seeni principe bu liggéey ci la bokk. Donc moom su demee, man li ma doon wax ci dagg, man waxuma ci moom li mu wax, je parle d'une manière générale ci par rapport ak li nga xam ne moo am. Quant à moom, waxi Ahmed Aïdara la reproduire, c'est-à-dire que loolu nekkuma ci, mais damay wax képp koo xam ne d'une manière générale da ngay accuser nit ki. Te en plus ñu fait def attention ci loi bu bees bi nga xam ne moom moo am, dañ cee yokk beneen. Ñu ni la yow boo bu njëkk amul woon, mais loi bu bees bi daf lay tere yow nga accuser nit ki góor jigéen publiquement. Bu njëkk amul woon, mais bii daf ni la mën nga ko accuser, su ma juumul 3 ans ba 7 ans mën nañ la koo tëj, 1 million ba 2 millions. Mooy ci kaw rek nga taxaw taal sa caméra nga ni nit ki yow góor jigéen nga, même bu nekkee ci yoon, yow yaa ngi ko accuser loo xam ne amagul jugement. Yow boo bëggee seetal sa bopp ci wàllum yoon soo.